Jàngo Mbàkke Sakho, Mbàkke Sakho mooy wan ni kon gars yi bisa ajum luuma la woon, mooy jàngoo Mbàkke Sakho. Wallahi azim, suñu borom waxaan ni: qul li ibadiya allazina amanu yuqimuna salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Yàlla mu ne waxal yow Muhammad, sama jaam yi nga xam ni gëm nañ ma, ñuy taxawal julli, di finance seeni alal ci li ma leen wërsëgal man Yàlla, lu nëbb ak lu feeñ, balaa bis di ñëw, bis boo xam ni amul njaay, amul jotu, amul njaay, amul jotu, laa bay'un fihi wala xilaal, mu yowmal xiyaam. Waa léegi Yàlla bu ne amul njaay, amul njotu, léegi kon mécanicien bu ko neexee ma ne fa man kay non, man kay kon man naa fa liggéey mécanicien. Amul njaay la wax, am na mécanicien, kon am na tailleur, kon am na menuisier, ndax amul njaay la Yàlla wax. Yàlla bu ne amul njaay, nga ne fekkee njaay mooy jaay ak jënd rek ci marché, jeex na. Kon Yàlla bu ne bisoo amul njaay, kon ndax day amul njaay ba day tekki nii am na yeneen métier dul njaay? Kon tekkiwul loolu. Kon njaay ba daf bàyyi, dafa ëmb lépp, mooy lépp lu doomu aadama def ci kaw suuf rek, njaay jël la ci jublu. Kii defar ay appareil, usine bii defar appareil ci wàllu technologie, kooku lu mu bëgg bu paree lu muy def day jaay, gaa yi jënd. Kon lépp jaay la. Kii bay toolam, bu paree lu mu bëgg, bay pare génn dem jaay, so am xaalis day jaay. Kon lépp bay u la, mooy li ngay def dafa am loo ci bëgg ci keneen koo xam ne amul la nga am, moom tamit yow mu jox la la nga xam moom la yor te yoroo ko. Mu ne Yàlla utiliser baatu laa bay'un fiihi wala xilaal. Bés boobu amul njaay, amul jotu. Njaay nag lépp a ngi ci biir. Kon nag lan mooy bay u? Yàlla bu ne wazarul bay a, bàyyi leen njaay mi. Kon bàyyi leen njaay moom la Yàlla jublu mooy lépp lu waay ji def, mécanicien ba na bàyyi, tailleur ba na bàyyi, dem liggéey, dem julli ji, menuisier ba na bàyyi, kiy jaay na bàyyi, kiy liggéey na arrêté. Loolu mooy al bay u. Ndax ku ci nekk loolu da ki ñu embauché sax day joxe xam-xamam ci usine ba, ba weer dee la mu joxee xam-xamam boobee, ñu yëkkati comp ci xaalis salaire jox ko. Kon xam-xamam boobu la jaay ak dooleem ak tempsam. Kon loolu la jaay. Moo tax Yàlla ni wazarul bay ah, bàyyi leen njaay mi. Kon lépp looy def njaay la. Kon loolu mooy wane ni sa niveau bi ngay wax wàcc na, nga ne njaay moo wane ni marché la. Kon boobaa fekkee njaay moo wane ni marché la, kon keneen kuy liggéey ci marché bi ci leen loo xam tuddee woo ko njaay, kon kooku yoonam new ci julli àjjuma, yoonam new ci julli ci bis boobu la. Loolu ban façon jaamu Yàlla? Te bu dee bu fekkee da nga ne bésu rassemblement la rek, bésu rassemblement, waaw, marché yëpp ay rassemblement la di. Loolu tax Yàlla moom précisé benn ak luuma kese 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 nit ñoo war a julli ji. Marché yi nga xam ne chaque jour la, chaque jour rassemblement la. Lu tax Yàlla moom waxul marché yooyu di wax luuma? Kon léegi julli mbooloo moom Yàlla digalu ko waa ji nekk këram toog, waa digale ko gaa yi nekk ci terrain bi sport, digale ko ñi nekk ci mbedd mi toog di waxtaan, digale ko ñi nga xam ne marché chaque jour lañu lay doon. Waaye ñi mu ko digal mooy ñi nekk ci luuma bi rek, ki nekk ci luuma bi ci déggu Mbàkke Sakho mooy ñi nga xam ne dañuy jaay kese, ñi nga xam ne jaayuñu sax Yàlla digal leen loolu. Li ba façon jaamu Yàlla, li ba façon déggin la nga xam ne kon Mbàkke Sakho day war ni yow aaya bi wallaahi da nga koo déggul, ndax lan sa niveau moo wàcc ba déggoo aaya bi, muy lu doy waar. Ñu ñëwaat ci beneen pàcc ci aaya bi, mooy fa iza xudiyati salaat fantasiru fil ard. Allahu akbar. Ay moo gën a leeral lépp. Yàlla mu ne boo leen demee julli ba pare, bu ñu jullee ba pare, tasaaroo leen ci kaw suuf, wabtaxu min fadlillahi, ngeen wuti ji xéewalu Yàlla. Waaw, waskurullaha kasiran laallakum tuflihun. Waaw, koo xam ne da nga koo jëlee ci marché ba, ni ko jógal ci marché ba dem julli ji, mu jóge ci marché ba dem julli ji, ba pare julli la koy wax dellu ci marché ba, ko war a koy dellu ci luuma ba, waaye ko tasaaroo ci kaw suuf. Léegi nga bàyyi, nga jóge ci luuma ba, bàyyi say marchandise, bàyyi say bagage, bàyyi ko fa dem julli ji. Léegi nga julli pare, Yàlla ne léegi bàyyi dama si ko su ko tasaaroo ji, léegi nga bàyyi sa marchandise. Léegi li may wan ne gars yi jugoon ci rassemblement, ndax buñ jugoon ci rassemblement Yàlla di wax ne fantasiru fil ardi, tasaaroo leen ci kaw suuf, mooy ku nekk fa nga jugoon dellu fa. Mbàkke Sakho yow sa niveau wàcc na. Fekkee gars yi luuma la woon, luuma boo xam ne nga doon ci luuma di jaay, ni ko Mbàkke Sakho firee, yow ma jum amay bisu luuma. Léegi naka la Yàlla ni yéen ñi ne ci luuma bi ñëw leen ngeen julli si, ba gars yi julli si pare, biñ jullee pare Yàlla kay li nga wax mooy boo leen jullee pare dellu ci luuma ba. Waaye mu ne boo leen jullee pare tasaaroo ci kaw suuf, ko tasaaroo kay dajalootoo, ko tasaaroo dajalootoo moom. Kon léegi dafa mel ni Yàlla dafa leen ootal bañ ñëw, Ñu jaay pare mooy leen bàyyi leen jaay bi ngeen tasaaroo ngeen dem. Kon li may wan ni Yàlla jubluwu ca marché, ndax bu jubluwoon marché du wax ni fa iza xudiyati salaat fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Buñ jullee ba pare tasaaroo leen ci kaw suuf yu àjjuma, nga xam ni kon ñii dañoo jugg ci ay mbir yu guute ñoo julli ci. Ba Yàlla ko wax yonte la salama, kon da ngay xam ne aaya bi may wàcc, gars yi dañoo ñëwoon julli ci àjjuma ci yonte ba pare, ku nekk ñii kii jóge toolam, kii jóge ci fa muy sàmmee, kii jóge ci marché ba, kii jóge këram. Bu ñu paree Yàlla ne fantasiru, ku nekk nag tasaaroon fa nga jógoon nga dellu fa, tasaaroo ci kaw suuf si uti wërsëg, tasaaroo leen ci kaw suuf uti wërsëg. Waaye ku jóge ci